Roqeeku na bu yàgg. Gis nga yow Abdou Aziz, wàllum inondation.
Oui, et la politique du
Boo xamul, maanaam boo xamul yow li Yàlla sañ ak li Yàlla mën, wala doo suivre géopolitique bu monde bi, maanaam fii ngay jubal nit ñi. Maanaam da ngay dem ba tey pression da lay tiim, da lay tiital, nga yëg sa téléphone woo président, wala nga yëg sa téléphone woo ministre bi, jox ko benn paa, yaa ngi dégg, pour mu soulager leen. Xam nga tey jii ñun Sénégal, loo mën a dañoo bëgg autorité. Ñun tey jii, ah, si Aïssatou Diop Fall lu muy xuloo Ousmane Sonko nii, bu xëyoon si Ousmane Sonko ñëw fii nii, mu waxtaan ak ay waxtaan teraanga, parce que ñun loo mën a wax mooy ñu bëgg nañ teraanga, mais ñi fi nekk ñu ko bëgg a xañ. Mooy que nawet bi du suñu nawet. Mais barki démb tey jii, à travers tey jii li ñu liggéey yëpp, Touba ca kanam la mu liggéey yëpp, maanaam nawet bi suñu nawet la, mën na tax Touba fees. Dañoo jógee sab, dañoo inauguré benn Benn bassin foofu ca Touba Kër Ñang.
forage.
Mais si ngoon gi la taw. Taw bi ngay dégg ne nekkul ba waa ji demee de, waa ji dafa génn rek, taw bi déclenché, taw fa taw boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ça veut dire que ay taw bi du sama nawet, du sama nawet ak lii. Da ngaa xamul doole Yàlla. Ba tey ji dëkk yi ñu ëpp doole fuuf, da ngay gis tey ji dañuy am bu tawee, da ngay gis jafe-jafe yi nga xam te ne moom la ñuy nekk, ay nit di fa faatu. Ñu mën nañ ne tey jii faatu yi nga xam te ne moom moo fa am mooy nga defar bassin te defoo si te clôturé woo ko. Looloo rey ay nit foofu. Nit ñi ngay dégg ñu dee nii Touba nii si nawet bi di kii bi, du dara, du taw, du dara. Ay bassin yu ñu defar te clôturé wuñu ko. Ça veut dire que gas rek bàyyi ko noonu si ay foo xam ne ay nit dañu fa nekk, ay xale dafa dëkk. Mais bañ ko defee fii nii ca Géejawaay, mais foofu da gis nga foofu nu mu mel ci Gunaas, nit ñi dañ fa daan, xale yi dañ fa daan dugg di faatu. Kon yow boo ñëwee tey jii, sa premier repère tey jii, na nga fexe ba tey jii loolu bul ko def. Mais nga jóge si loolu noonu, maanaam gis nga Yàlla dafa bëri doole. Te Serigne Cheikh da doon wax naan mag du fo, caaxaan baaxul. Gis nga kàddu yooyu noonu, nit da nga ko war di improviser, nga ñëw teg ko tey xool man ban qualité la ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, ban qualité la ñu nekk ak ban suivi la ñu am pour que tey ji mën a développer tey ji Sénégal. Ay nit ñoo xamante ni ñoom ñoo ñëw fekk ay canal, ñu dugg si biir canal bi di loqati, dugg si biir canal bi loqati ay pneu, ñëw génne ko, ñëw teg ko, sàmm ko.
Loolu moom c'est des actes criminels comme ni ko.
Waaw, mais léegi nag yooyu noonu yëpp am ci réew mi. Yooyu yëpp am ci réew mi, ba ñu ñëwee tey jii nguur gu bees gi diñ naan mag du fo. Gis nga ba ñëwee li ñu njëkk a def.
C'est quoi?
Mooy dañoo woot nit ñi ci citoyenneté.
Citoyenneté.
Waaw, dañoo war a di set setal ñi, da nga war a tey jii bëgg sa réew. Ndekete dañ doon dindi kii yi ñu fattoon, lañ doon dindi. Pax yi ñu doon fattoon la ko def. Mais
Gaa yi nettoyé nañ toog ñi def.
Arrêté wuñ ko, arrêté wuñ ko. Loolu arrêté na wala arrêté wul? Bañ ko defee ñaata mois lañ ko def? Loolu dañ ko mën a gérer. Ñii mënuñoo lijjanti dara di gérer loolu. Loolu ay millions la.
Peut-être dañoo reculer pour mieux sauter.
Xoolal, dañ doon Pax yi lañ doon gas.
Du ñëwaat.
Léegi nag problème bi mooy la ñu fattoon. ONAS liggéey na ba sonn, ku ne liggéey na, ndekete 700 milliards yi nga xam te ni moom la état bi defoon nañ di def na, ndekete état bi def na ko. Ñoom ndekete ñoom ñooy jël affaire bi fattaat ko.
Très bien.
Mais ñii mënuñoo nekk tey ji si réew moo xam te ne man la sumbaay yow. Li fi indi tey jii catastrophe yi fi am yëpp day man la sumbaay yow, sa loxo da cee nekk. Ba pare nga bëgg a taxaw tey jii di citer ay nit naan kii moo bon, kii moo baax, kii moo def lii. Sa waay, loolu gis nga yow, Yàlla dalaa bindul tey jii pour ngay àtte nit ñi.
Très bien.
Dalaa bind tey jii pour que ñi nga xam te ne ñoom ñoo fi nekk, li ñu def nga citer ko. Yoon def si liggéeyam, mu jeex. Waaye ay rapport mi sama kaw table, waaye rapport bu nekk sa kaw table, léegi ñun ñi nga xam te ne faruñu ak yow, ñun la ma suñu yoon. Rapport boo xam ne mi ngi sa kaw table, mais da nga koy wax ak ki nga xamante ni xamul dara ci réew mi. Benn xaar nga koy wax, mais ñun dooñu ko wax. Ñun ñi nga xamante ne xam na ni tey jii rapport yi fa am ñoo xam ñoom ñooy koy dem liggéeyi. Suñ ko liggéeyee tey jii ba conclure ko, ñëw indi ko. Yow li nga xam te ne tey jii moom moo la tëj, génne la sa ay élection, mooy xam te ne wax ay rapport yoo xam te ne tey jii existé wul. Tey nee tey jii nekk tey jii au sommet, tey jii naan ay ma rapport baa ngi nii. Léegi rapport bu nekkee nii, léegi après xam nga ñun dooyi dañoo concerné, parce que ñun Sénégal dégg nañ fi lu nekk. Nguur gu nekk tey jii ñëw na fi, promesse bu nekk tey jii ñun dégg nañ ko. Ça veut dire que tey jii ba boo ñëwee dañu proposer, imposer ñu loo xam te ne tey jii ay dañuy dégager fi France, dañuy dégager fi loolu, saa du réew mi.
Doxul.
Yooyu xoolal, du réew mi. Réew mi dafa am foo xam te ne nii fa la toll. Te gis nga fii nii, mën nga ñëw tey jii ne da ngay liggéey réew mi si benn format boo xamante ne nii si format ne non dañuy reconstituer wu, dañuy def lii, dañuy def lii. Mais xam nga la moo am, la moo si gën a am solo?
C'est quoi?
Mooy nga xam tey jii fan ngay mën a jëlee lu nit ñi lekk. Loolu boo ko xasee ba tëlee sa kër, say doom mënu leen sax yar.
Saako balaa taxaw fees.
Waaw, say doom mënoo leen sax yar. Loolu il faut que tey jii ñun ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Que tey jii nguur gi nga xam te ni moom moo fi nekk nii, dañoo pare pour yow 100 francs yi nga am nga bokk ak ñoom pour que mën a doxal. Loolu la ñun mënaguñ ko. Ñu tegal lu leer. Ay plan de redressement ak yooyu noonu yëpp ay tappale la, waaw.
Merci beaucoup. Mais damay des ak yow, Matar, l'affaire ASER AEP EPC. Gis nañ Thierno Alassane Sall moom, honorable député, révélation yi nga xam ne def na ko si après son retour en Espagne par rapport ak investigation yi nga xam ne moom la defi woon foofu. Mu nekk dossier boo xam ne depuis presque un an moom Thierno Alassane Sall mu ngi si alerté, di si def ay révélation par rapport ak accusation yoo xamante ne nii mooy 37 milliards yoo xam ne nee na yëf yi faaw ñu leeral ko. Naka lañ ko jokkalante. Tudd na si aussi espagnol yi nga xam ne ñoom ñoo ko seqoon ak ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi fii. Directeur ba itam di Jean Michel Sène, mooy directeur bu ASER. Gis nañ aussi moom itam contre attaque à chaque fois rek bu Thierno Alassane Sall génnee wax, moom itam mu génn wax. Après, ndax yow jàpp nga ne dossier bi si régime bu Pastef dina mën a leer wala quand même Thierno Alassane Sall aussi ban intérêt la am par rapport ak ñu leeral 37 milliards yooyu noonu?
Dafa war a leer parce que dossier la, comme ni dossier Prodac nekkee dossier. Dossier la comme ni dossier Covid 19 nekkee dossier. Ñu jàpp épinglé si ay nit. Nit ñooñu taxaw tey jii seeni DAGE taxaw ne xaalis bi ñun ñoo ko décaissé. Ñoom ñoo ay seen DAGE ñoo ko wax. Ñoo leen noonu yéen soxlawuñu leen, mu ngeen yore leen fay ngeen fay, mais yéen soxlawuñu leen, diw lañ soxla, dañ koy tëj. Mais yooyu moom mooy lii. Léegi nag kooku muy Jean Michel Sène, ki nga xamante ni moom mooy acteur, xam nga président xaw laa ko tuddee, xaw ma laa ko mën a tuddee. Moom moo taxaw ne ko kaay taxaw ni sama ginnaaw, defoo dara.
Le premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw. Moo ko taxaw ni xëcc ko ba mu ñëw, mu ne ko kaay, ba mu ñëw mu ne ko taxaw nii sama ginnaaw, maanaam man maa la kii, man maa la làq, defoo dara. Ba mu ko waxee ak léegi deful dara. Mais Espagne ga nga xamante ni fa la xaalis bi jógee, ñoom arrêt, ñoom ñu ngi def enquête. Yow nga ne waa ji deful dara ba pare, yow nga ne yow tey jii jub jubal jubbanti, yow nga woote transparence, yow nga woote. Mais loolu lan la? Man transparence laa woote ba pare ñu tudd ne ay nit dañ see lekk tey jii lu mat 5 milliards dañ ko encaissé, mais ñooñu duñ leen woo parce que tey boo nee jub jubal la ñu wax, da nga koy jiital si sa bopp. Nga ne kat ah léegi jub jubal, waaw jub jubal, sama doom sax bu jëlee lu mu war a jël dama koy lijjanti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon tey jii ba waay ba ñëwee ne ko kii kat dafa bokk si giir gu mag, dañoo bëgg kan nga jéggal ko. Mu ne Fatima dogit si man bu sàccee ma dagg loxoom. Mais kon sàcc kenn du ko nëbb. Léegi yow même bu nekkee sàcc la ak du sàcc, mais li am solo mooy mu leeral ko, ñu leeral ko. Parce que leeral dafa am solo. Xam nga la moo tax leeral am solo? Parce que dafa am fu ñu jógee ngay woote transparence, di woote jubal, di woote jubbanti, ñëpp jàpp ne tey jii boo la mën tey gis ay kilifa nga toog ak ñoom, dañ naan la ah man de ñii li ñuy def yëpp de man yenn mën na ma neex, yenn mën na ma naqari. Mais daal li ñu bëgg a woote ci jub jubal moom, loolu de lu baax la seen kii. Léegi nag jub jubal boobu noonu dafa yomb. Parce que tey jii première noonu seytaane mooy ki nga xam te ne dafa bëgg a jubal. Léegi nag yow da nga am affaire ak ki nga xam te ne tey jii bokk na si dafa puissant, nga bëgg a xeex ak moom, yemoo ci am ay nit ñoo xam te ne loo mën a wax Sénégal ay luubalkat lan, moo xam ñi nga faral la, moo xam ñi nga faral la, moo xam ñi ngay àndal, moo xam sa bokk la, moo xam sa xarit la. Ay luubalkat dañ fee ne. Léegi nag nga ñooñu ñëpp da ngeen boole jubbanti leen, teg sa bànqaas, teg sa nguur, teg sa lépp, ne da ngay def ay réforme. Réforme yi ngay def tey jii, yàlla yàlla affaire bi ne tëb dugg sa biir kër, mais seppi ko. Boo ko seppee rek affaire yi mën a avancer. Tey jii boobu ba léegi ñi nga xamante ne nii moom mooy Pape Djibril Fall def na si ay questions d'écriture si lu yàgg. Mun ensemble bi nga xam dañu ne woon tey ensemble de lecture lay ne, mënuñu see indi benn wax, benn kaddu ñëwagu si jege si ensemble ki nga tey ji mbir moom ñu mën koo leeral. Ñi nga xamante ne nii moom mooy Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall, man damay faral di wax ne ñi nga xam ñoo jot a jaar si nguur, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo mës a jiite ay direction, ku ko si gën a dëggu bëriwul moom Thierno Alassane Sall. Li ko waral mooy moom Moom moo ñëw fekk tey ji salaire boo xam te ne nii salaire bu kawe la, mu ne lii lan la ko nit mën a fayee tey ji si réew moo xam te ne tey ji réew mel ni Sénégal la, mu wàññi ko.
soxal na ko daal, xam naa ni.
Fii ba ñu faloo ci nguur gi, ñi nga xam ne ñoo doon woote ay tey ji jub kiiw ak yooyu noonu, gisagoo si ko wàññi salaire am. Te dégg gu am na ñoo xam dañ naan la temps rek laay fayeeku saa yi.
Bu fekkee ne da ngaa bëgg normal réew mi, ngir Yàlla da ngay dimbali nit ñi si benn anam. Xam nga anam bi moom mooy lan? Mooy nga fexe de lépp loo xamante ne nii wax nañ la ko. Wax nañ la ko, nga fexe tey jii yow nga indi si ay leeral.
Très bien.
Moom Thierno Alassane Sall. Dem nañ ba tey jii contrat fii si Sénégal ñu war koo signer te nekkul intérêt Sénégal, mu banque loxoom, ñu dàq ko ak nguur nu mu neexee. Bokk si nguur nu mu neexee, mu kooku nag ku def ñaar yooyu sa waay doy na bu bugguma troisième.
Doy na loolu.
Troisième bi mooy tey jii gën a mu indil ma ay preuve, te preuve yi mu indi man tey jii jàpp naa ne tey jii doy na ma.
Très bien.
Te gis nga boo nekkee si nguur, da ngay naqaree xeexal, da ngay naqaree attaqué si ay texte, ay kii kon nu mu tudd sax kii.
Décret wala?
Ah.
Décret nga bëgg a wax?
Non, maanaam bu nit defee dara.
Ay plainte.
Ah, plainte yeeg yoo ci aju. Dafay am problème. Gis nga rapport yi nga xam te ni moom mooy am. Maanaam rapport laa bëgg a wax. Gis nga rapport yooyu nga xam te ni tey moom mooy am tey jii ci état bi. Ñu koy doxal. Tey boo xoolee nguuri fi jaar yëpp ñu épinglé si ay nit. Du mujj fenn. Léegi nag ñoom dañoo waxoon bu ñu jógee, loolu dafay jógee. Léegi comme kii am na loo xam te ni tey jii dañ ko teg. Mais dañ ko war a dindi. Dañ ko war a leeral. Yaa ngi dégg, mu am ñoo xamante ni aussi dañoo da mooy muy Agence nationale de régulation des marchés publics. Wax ak ñoom. Ñu jël directeur ba dàq. Dañ ko dàq ne kii maanaam ci système bi la bokkoon. Changer affaire bi. Ba léegi nii mbir mi di am ay problème, te léegi mat at. Affaire bi léegi mu mat at ba mu ñëwee ba mu kiiwee moo yàgg, ñu ne nit lekk na ci, léegi kooku nekkatul député, léegi ministre la, te mi ngi laaj maire bu Dakar. Mais ñu bari réew lañ ne léegi dañuy continuer léegi ñun si yii nii quoi. Yii nii ñu doon xeex barki démb ak barki démb di si rey nit ñi ak ay coow, léegi moom la ñuy continuer. Benn nit boo xam te ne dañ ko ne yaa jël lii, mu ne non non, kaay sama ginnaaw, yow kenn defoo dara. Gis nga loo mën a wax ci réew, loo mën a wax tey ji ci organisation, mooy que dafa am ñoo xam te ne ay corps de contrôle lañ ci réew mi. Ñoom ñoo war am pour génne rapport ne diw jël na, diw jëlul. Bu ko defee nag ñi ko war a publier, publier ko, ñi nga xam te ne ñoom ñoo ko war a commentaire, ñu commentaire si. Ñi nga xam ne ñoo si war a bu duggee politique nag moom xuloo mbedd lay doon.
Merci
Fii kenn mënu fee tere nit ñi wax si politique.
Merci, merci beaucoup Fatima. Affaire ASER ba tey leeragul. Thierno Alassane Sall, gis nga révélation yi mu si def, daanaka 37 milliards.